Daan. Alors deuxième la jël sax, mais sénégalais yi teeru nañ ko teeru bu rafet, gisuñu la nga félicité ko. D'après yow, Mame Bousso tey exploit bi mu def tey, ban gis-gis nga ci am en tant que koo xam ne peut-être sa xarit la?
Ah, comme que ñoom Sénégal, xam nga, par étape la. Ñii dañuy doxee fee, ñii dem fe joxe côté bee. Xam nga fi dëkk bi toll nii métti trop. Am na yoo xam ne soo ko defee, nit ñi dañ naan dañuy day nduru Sénégal ñoom amuñu passion quoi, amuñu yëg-yëg, amuñu gis-gis, non, amuñu passion, yëg-yëg yi yooyu amuñu ko quoi. Ndax mënoo taxaw ne dëkk bi dafa métti, xam nga, am yeneen ñu nekk ci kaw yu am farata yun war a lever, lever wuñ ko, di def yëfi yenn affaire yu ñàkk fayda yoo xam ne doo comprendre sax quoi. Xam nga, waaw, man mënu ma wax ci yooyu ndax man fi ma toll dafa sori.
Non, mais yaa ngi wax message parce que nit ku aussi tamit am nga droit bu dara xewee nga def sa point de vue, comme ni nga nekk sénégalais, peut-être nekk influenceur laa la mën a wax. Jàpp nga ni tey sénégalais yi loolu ñuy def dem teeru ko, jàpp nga ni tey waroon nañ def, am na lu ko gën a nekk important par ñuy def loolu quoi, jàppoon loolu jaru ko?
Non, comme que li nga doon def yow du yow yaa jël p ah lan ngay mën a la ki jël première kañ moo war a ndamu. Ah, ki jël première moo war a ndamu, waaw. Mais yow jëloo première, ñëwaatal rek ñibbisi. Daa jar ay dem ay essence di yàq essence, ñii di yàq fee, ñii di teg fii, bëgg ay fës ay affaire bi du foofu. Te Sénégal dafa am fu mu toll, dañ ko xam, xam nañuy doxee, xam nañuy defee. Mais buzz, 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 buzz rek mooy lan? Ñun kenn dafay am buzz ba ëpp ñu buzz. Ñun 52 télé Sénégal yëpp jaar nañ fi. Am na ay ñeneen ak ñoo xam ne liñ def ci TikTok bi, xaw ma maam bu sax, xaw ma da ko fee def, da ko fee def. Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne dëkk tàppale la ci réseau yeeg ci fépp. Am na ñoo xam ne biñ nekkee ci internet, liñ fi def ci TikTok bi, booy ñoom Hélène yeeg yooyu yëpp, ah, bu fekkoon ne dafa am ay amul ay clan ak ay côté ay ruq ay waxatuñ ko, ñoom bu dara amee ñoom ñooy njëkk a dem. Xam nga, Sénégal dañ ko jël teg ko ci code, ñëpp di ci gis seen bopp, te du am ay affaire collant, ay affaire côté, ay affaire fee. Mame Bousso nag mosuma koo gis ci yenn yi. Ku ne ak sa destin, ku ne ak fi nga war a jaar. Nga ñëw barki démb ak nga ñëw suba ak nga ñëw ginnaaw suba moo ci yem. Li nga war a am ak fi nga war a jaar, di nga ko am, di nga fa jaar. Ñu ñaan loolu mu gañe, mu jikko, xam nga.
Ok, yow lan nga rafetluwul le fait que jamono ji fi mu toll méttuwaay bi, ah, sénégalais yi te ju ci bari bari nga ci moroma doon wax loolu, est-ce que tamit loolu du jalousie moo war a nit ñi di wax loolu?
Très bien, dafa am ñoo xam ne noonu lañ koy gisee quoi, dëkk bu miti bi, ñii di def lii, ñii di def laa, ñii di def laa. Xam nga, te Sénégal mën nga ne yow mën ngaa def li ngay def, faale woo ci kenn, mais am na benn conséquence boo xam ne mu ngi ci kanam quoi. Ndax benn nit rek ñu topp ko di wax wax yenn yi, xam nga, ak yenn affaires yi mooy loolu quoi, waaw.
Mais xamante ngeen, parce que ku ne xam na ni Touba ak Bambey bi nga dëkk daanaka sorewul, te gis nañ seetlu nañ tamit yéen ñi dëkk Touba côté boobu, macha Allah, tey yéen a tee tendance ku ci mel ne Ndiaye Lo mën naa ko tudd la TikTok bi daanaka Fanjaay bi mu ñëwee rek daanaka def na ko noo xamante ni tey Sénégal yi ñu ci bari peut-être Touba dafa barkeel ba tax lan mooy seen secret tey ba tax tey ngeen mën a téye yenn tendance tey?
Waaw, xam nga nitu Bawal day am fulla, am fayda, am jom. Moo tax lu ne ci àdduna mën na koo am bu gëmee boppam. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, Bawal moom sëñ Touba moo fa jaar, moo tax lu ne mën na faa am.
Mais jeu bi yaa ngi ko doon suivre, est-ce que ñu ci bari jàpp na ni moom moo ko waroon a gagné, mais keneen leen ko jox? Ñu ci bari tamit jàpp ni ki nga xam te moom moo doon créer jeu bi daf ko doon def uniquement pour arnaquer, parce que bëri na loo xam te ñoo ngi ko doon may ci jeu bi, la personne bi nga xam te moom moo ko organisé moom moo koy am. Est-ce que jàpp nga ni lu am njariñ la ci sénégalais ba tax na tey ñi ciy teeroo nit ki yenn affaire?
Non, benn affaire bu laa ci gis mooy fi ñu doon jëlee affaire yooyu di ko sax nii di teg. Xam nga, man du ma mën a seetaan yooyu sax. Xam nga, man, xam nga, dama mënuma seetaan loolu. Man damay déglu lu xaat ba pare di def niveau quoi. Doo am temps boo xam ne sax da ngay toog nii di seetaan ay affaire for lii ay amul importance. Nit am na fi bac, xam nga, Jël fi benn affaire bu ne si raaya si Sénégal te defaluñ ko yenn nii quoi, si ay fo rek nii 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 yoo xam ne mooy loolu quoi, waaw.
Jàpp nga loolu caaxaan la?
Ay caaxaan la rek. Te de TikTok te internet bi nag kii dafa am ay clan ci kaw.
Lu nga wax loolu?
Dafa am ay clan.
Clan maanaam mooy lan moom?
Ñii far fii lañ far, ñii fii lañ far, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, kii ma neex ak kee neexuma, da see am quoi ci kaw. Ñuy def seen live yi ak yooyu, xam nga.
Yow da nga jàpp ni tey est-ce que ne woon tey da nga xaw a jaloux ji tey ci succès Mame Bousso bi tey?
Non, man bu ma koy jalu ci yëfi kenn. Non, man fi gars yi moom nit ñi fi ñu nekk sax ñoom ak man fi ma nekk, ça fait deux. Man nekkuma ci yooyu, du ma soxoree kenn, te sama xol boo ko gisee xam ne soxor amu ci.
C'est vrai.
Waaye Ndax munoo am loo xam ne damay jaaxal.
Waaw, tey yaa ngi dund succès.
Waaw, ndax àdduna bi nit am na fi lu ne te yaa ngi nii gisatoo wala gis leneen ak leneen. Waaw, loolu ñun dañoo am yaqin boo xam ne gëm-gëm bu nekk ci ñun boo xam ne amul lenn lu ñuy soxoree doomu aadama. Waaw, ndax doomu aadama lu mu mën di am rek day xëy baw ko fi, te gisoon nañ ko kook fi am ëpp ko fi te gisatoo ko fi. Moo tax man soxor mënut a nekk ci man yaay.
Donc da nga ko doon la message la boo koy lancé rek ba loolu.
Waaw, na jël bësam ak facetam, xam ni mu koy doxee, defal lii, bul def lii. Moom na xam na moom moo ci dugg, mu xam ni mu ciy doxee. Ba mu ciy dugg kenn fekk ko ci, kon bu ciy doxee na xam ni mu ciy doxee en direct, jaar si yoon bi quoi, def li ngay def. Bu kee moo lay wax lii ngay def nga koy def wala keneen ak keneen yaa.
Loolu nga koy conseillé alors.
Waaw.
Donc mu nekk message bi nga xam te ne Wally Bambey moom moo ko wax, kii di Mame Bousso wax ko tamit sénégalais yi, moom li mu wax gis nga. Alors dañuy avancer ci waxtaan bi, ñëw ci Wally Ballago Seck, sa xarit. Gis na ni yéen ñaar am na loo communiqué woon ci événement bi, peut-être réeroo dafa am, nga am noo ci doxe woon. Est-ce que tey jàpp nga ni tey loolu tey amul ñagas-ñagas boo xam doon na si diggante ak Wally par rapport ak événement bi li ñu ci waxtaane woon, nga ni woon peut-être doo ci liggéey parce que yëgalul la ko, te c'est normal, nit ki li nga bokk da la ci war a mën a yëgal. Est-ce que loolu indiwul benn problème si diggante ak Wally Ballago Seck?
Non, am na yoo xam ne soo ko defee ni day xam ne kii dafa juum rek. Waaw, c'est ça, mu jeex. Waaw, loolu la demee nag.
Mais gisuñu la ci bers bi, anniversaire bi.
Waaw, mais lépp jàll na si alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun loolu rek lañ doon ñaan. Waaw.
Alors tey business bi ñu doon waxtaanee yow léegi, man ak yow, non faa ñu waxtaan ci business bi. Man li ngay teg xam naa ko, am na looy waajal. Xam nga da ngay bañ a catu la mag nga fi mu toll nii, da nga comprendre affaire yi. Gis naa ni yaa ngi waajal lu doy waar, parce que nag am na loo xam te ne wax nga ma ko ci suuf, mais wax ko sénégalais yi li ngay waajal ñu xam ko.
Man daal sénégalais yi ñooy wax, ñooy man doo ma gis sax may jéem a def ay di woo fee kii di dox nii di chaque jour ngay wax ne naan du ma xeew yi. Man du ma wax du ma xeew yi.
Mais Fane Ndiaye
Da ngay dugg si TikTok bi.
Waaw.
Ah, ñu naan kii du xew yi, ñu naan kii du xew yi, waaye du ma taxaw di def ay interview naan du ma xew rek, du ma man yooyu du ma ko def.
Mais
Ñaata du laa toog dugaluma ay vidéo, mais ñoom ñoo may laaj ne ma lii ak laa foo nekk, defal lii, defal vidéo ak lii, ma def dugal. Ñu fulaw ko.
Mais ñi ñee lu tax félicité woo Mame Bousso?
Ñi ñee ma bëgg.
Ah, lu tax ngeenoo félicité ko yow en tant que influenceur nga xam te nit ñi xam na la, lu tax félicité woo ko?
Lu tax félicité woo ko comme naka?
Ah, ci ndam li mu am.
Non, man niveau yi bi ma nekk ak bi ngeen nekk.
Yow nag da ngaa xeeb ñoom Mame Bousso.
Ça fait deux.
Bambey.
Non, xeebuma kenn, mais niveau bi ma nekk ak ñeneen niveau bi ñu nekk du benn, du benn.
Lu tax xeeb leen ni
Ah, Mame Bousso, il est gentil, ni ma ko gisee noonu, il est gentil. Waaw, ku baax la, waaw.
Mais am na ci teranga parce que may nañ ko ci billet bu ma juumul, billet d'avion, may nañ ko ci iPhone 16. Waaw.
Waaw, noonu la, mais li ñu wax yooyu yëpp, ñi ko wax nañ ko defee ni ñu ko waxee. Waaw, man yàgg naa fee dégg may nañ diw lii, may nañ diw lee, bind fii, def lii te dara.
So bis quoi.
Waaw, li ko may.
Loolu daf yow dafa mel da
Nañ ko
Dafa mel ni li ngay waxee nii, ku la dégg dafa mel ni yow dañ la mës a showbiz.
Man showbiz si laa dëkk.
Yàgg dig te mosuñu laa jox.
Showbiz si laa dëkk.
Ah.
Showbiz si laa dëkk. Waale may nañ ko lii, may nañ ko laa, may nañ ko lii, may nañ ko laa, te gisoo ci dara. Musuma see gis dara, musuma toog benn émission ñu ne diw may nañ ko lii, ma xëy jot si téléphone yi ñu doon wax xaalis ak lépp.
Ok,
Na ay Sénégal nag, soo dëggoo dañ lay bëgg a teg fenn fi quoi. Waaw, man dama dëggu, xaw ma ay nii ay laa, man da direct rek.
Mais ba yaa ngi waaj projet yi?
Bu baax, ñi ngi ci kawam.
Ak ngay préparé?
Li may préparé bëri na. Waaw, d'ailleurs Casamance sax am na benn
Sori na de.
Mag buñ fa war a def. Waaw, na ko gars yi xaar, waa Bignona, waa Bignona. Waa ci côté Tabaski bi la rek, waaw.
Mais mbaa cachet bi dugg na? Parce que ñu ci bari na la utiliser de, naan Wally Bambey mooy tëgg fii, nga def sa promotion bi te du la fay dara.
Non, boobu cachet bi day dugg. Waaw.
Ñaata la fay?
Loolu man ak ki ko fay la. Waaw, man la intéressé.
Taay sa lépp code la léegi, taay doo wax dara.
Temps yi sama lépp code la saa yi sali.
Taay day mel ne.